Li ñuy wax salaatul fatihi, allahumma salli ala Muhammad alfatihi lima ughliqa wal xaatima sa ba mu jeex, ma ne yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mësu ko wax, mësu ko jàngale, mësul benn saxaaba mësu ko wax. Saxaaba yépp tàmbale ci Abu Bakr ki gën ci saxaaba radiallahu anhum ba saxaaba yépp jeex, kenn mësu cee wax salaatul fatihi, kenn mësu koo tari. Ma waxaat ko, ma ne saxaaba yi xamuñu woon salaatul fatihi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësul jàngale salaatul fatihi. Ça n'existait pas à l'époque du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Te nee nañ salaatul fatihi ki ko jël yonent sallam moo ñëw jaxran daal di ko koy jox. Loolu wérul, amul benn texte ci alquran ak sunna bu koy jàngale. Ñeenti ngir yi ma waxaat ko, imam Malik, imam Abu Hanifa, Shafi, Ahmad ibn Hanbal mësuñu xam salaatul fatihi.
Bismillahi arrahmani irrahim, wala udwana illa ala zalimin. Wahabist nag mooy tarixa boo xam ne bala ñu mën a fen rek dañoo toog ci am maktab, téere yi wër leen, wala ñu taxaw ci kaw mimbarab jumaa di xutba. Léegi bala ñu dikk ci salaatul fatih, dafa am julli yoo xam ne say sëriñ ñoo ko créé. Ma laaj la ci ndax danga ci am dalil wala déet. Boo demee ci Majmuul Fatawa bu Ibnu Taymiya, volume 1 page 4, mu ni: sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi salaatan yurda biha maliku dayyan wa sallama tasliman maqrunan bi ridwan. Julli gi fan la ko yonent bi jàngale? Ndax mas nga dégg genn ke saxaaba yi ko wax? Ndax imam Malik wax na ko? Ndax imam Shafii wax na ko? Ndax Abu Xanifa wax na ko? Ndax Ahmad wax na ko? Ba tey ba demee ci Ad-Durr Saniya, seen téere boobu bi, volume 10 page 453, ñu def ne: allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi hudatil muhtadin wa sallim tasliman kathiran. Julli gi fan la nga fekk? Ba tey ci volume 11 page 411 ngeen wax ne: wa sallallahu ala Muhammadin Sayyidil mursalin wa imaamil muttaqin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa sallama tasliman kathiran. Julli gi fan la nga fekk ci sunna? Ba tey ci fatawa wa rasail bu Cheikh Muhammad ibn Ibrahim ibn Abdul Latif alu Cheikh, volume 1 page 214, mun: allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin wa sallim tasliman. Julli gi fan la nga fekk ci sunna? Ba tey ci as-silsilatu daifa bu Albani, volume 1 page 3, wax ne: wasalawaatu tayibaatu ala Sayyidil mursalin wa ashaabihi al-ghurril mayamin. Julli gi fan la nga fekk ci sunna? Ba tey ci as-saxiixa bu Albani, volume 1 page 1, mu wax ni: wasalaatu wasalaamu ala rasulina Muhammadin alladi bi xadiisihi wa sunan sayxati tadayna. Julli gi fan la nga fekk ci sunna? Amaa nag fen yi nga fen naan salaatul faatixa yonent bi xamu ko, saxaaba yi xamuñu ko, Malik xamu ko, Shafii xamu ko, te la ñuy wax dara wóoru la ci. Ni am na sax ñu wax ne salaatul faatixa ci jullu Seydina Ali ci lañ ko génne. Ba doon ci Ashifa bu Qaadi Iyaad, volume 1 page 661, mu wax ne: wa an Salaamat al-Kindi kaana Ali radiyallahu anhu yuallimuna as-salaata ala nabii sallallahu alayhi wa sallam fa yaqul: allahumma daaxiya al-madxuwaati wa baari al-masmukaati ij'al sharaifa salawatik wa nawaamiya barakatik wa rafata taxannunika ala Muhammadin abdika wa rasulik alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa walmu'lini alxaqa bilxaqi. Benn julli ko jeexe nga taxaw fii di fen naan xawma lan lan ni. Même Albani sa sëriñ sax bala muñ ko sifatu salaat, téeram boobu, volume 1 page 173, danga fekk mu saxal julli gi. Loolu lépp suuri leeral na ko ci alxawaati. Lii nag mooy njëkkee wahabis, moom day yore kilo waññeeku di liggéeyante gën wala bërëb keneen. Amaa jox ga yonent bi jox salaatu fatiha Cheikh Tidiane nag, moom daa jëru sore. Da nga dem ci kitaabu ruux bu Ibnul Qayyim sab sëriñ, volume 1 page 96, mu wax ne: waqad xaddathani gayru waxidin mimman kaana gayra mailin ila Cheikh Islam bin Taymiya annahu ra'ahu ba'da mawtihi wa sa'alahu an shay'in kaana yushkilu alayhi min masaa'il al-faraa'id wa ghayriha fa ajaabahu bis-sawaab. Nee na ginnaaw bi Ibnu Taymiya faatoo, am na ku ko gisaat di ko posé ay question ci miraas, muy tontu.
Bu Ibnu Taymiya mën a ñëwaat nag yoon tamit yaakaar naa war naa mën a ñëwaat yaakaar naa. Moo tax moom Ibnu Qayyim moo ki teg ni wa bil jumla fa hadha amrun la yunkiruhu illa man huwa min ajhali nnaas bil arwaax wa ahkaamiha wa sha'niha wa billahi tawfiq. Nee nag mbir yu mel nii kenn du ko weddi ku dul koo xam ne moo gën a réer ci nit ñi ak ku réer a mbirum ruux. Kon yow dangaa réer fi mu toll nii, ni mu wax leer ni.